Idrissa Ndiaye sëtul ak daar bi dina ñëwaat foofu. Waaye fan yii moom am na ku fa ñëw ba président bi sax dalal ko. Temps yii tey moom kenn premier ministre sax mosu laa dalal. Temps yii moom Gambie am na ku la fay gaañ moom.
Kan moo fa ñëw ba président bi dalal ko?
Mooy kii nangu beeke gaa yi rek, handicapé yi nangu seen beeke ne leen doxal ñu dox.
Kan la?
Ah, xam nga ko.
Non, wax ma kan la.
Xaas.
Waaw, kooku sëñ Ablaye sama xarit la.
Ah.
Yàlla moo ñu boole.
Moom Gambie de.
Waaw, mu doon nit ku baax. Comprends nga? Mu doon nit koo xam ni dañuy déggante téléphone. Dañuy waxtaan, xëy na des fois jot gi du ko may. Daf may message WhatsApp, dañuy échangeante tamit. Daf may conseil lu bëree bëri si àdduna.
Borom Gambie.
Waaw.
Dee ko ci tegal loolu, borom Gambie.
Waaw, moo ma xàllal rek ma dem.
Sëñ Ablaye Diop Xaas, borom Gambie.
Waaw, xam nga moo ma xàllal ma dem. Xam nga nit ki soo baaxee rek, parce que moom yàgg na fa. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, avant Sénégal di ko xam foofu la nekkoon. Kon réewam la. Kon beneen sëriñ bu fa dem rek dalaa xàllal. Ah, te ñu ngi koy ñaan nag, comme que réew ma réewam la. Ñu ngi koy ñaan Yàlla suñ fa yeggee ak jàmm, mu dalal ñu lam fa xam si ay soppeem ñu am ay jafe-jafe suñu booleeg ñun, incha Allah ñu saafara ko ci kàttanu Yàlla.
Temps yi moom am na beneen sëriñ, Xaas moom Gambie, mais ki moom Dakar xam nga ko de.
Dakar nag maay borom.
Non, bul wax loolu, Idi.
Non, déggoo lu ma xanaa.
Yow yaa moom Dakar Ndiaye.
Sëtum ndëg Daawur Mbay toog di wax ak yow. Borom fukki penc ak ñaar toog di wax ak yow. Nga ni keneen a war a moom Ndakaaru, déedéet.
Non, ki moom Ndakaaru mooy ki nga xamante ni jàpp na ne buy ñaan daa war a jël roppalaan mu naaw ba ci kaw tiim ñëpp mu leen di ñaanal, te Idi defagoo boobu de.
Déggoo lu ma la xanaa. Gis nga mbirum ñaan.
Boo weddee laajal kii lu mu tuddati, animateur bi ko fi tuddoon loxo yi leewi.
Wuy ma, gis nga mbirum ñaan.
Jëwal.
Nekkul kamikaze wala ay def loo xam ni maanaam maa def lii wala maa def laa. Gis nga ñaan. Dimbali doomu aadama njaay ba pare la. Ñaan dafa bëri façon. Nit mun na ñëw fii, billaahi wallaahi wa taalaahi, dara dal ko, ma teg sama loxo, du ma ko jox dara, ma teg sama loxo mu wér. Pourtant nit jinne nga koy dugg ak rab, muy sonn di yuuxu, ñu yóbbu ko fu ne, ñu indi fii, ma teg sama jëb yi mu dañ. Mayub Yàlla la. Maanaam vidéo yaa ngi man, ñi may faj ci wàllu boobu bëri na trop trop. Vidéo yaa ngi fi, comprends nga? Dañuy ku si nekk la la Yàlla may rek. Ku si nekk la la Yàlla may. Idrissa Ndiaye si géej gi lay taxaw di ñaan muy am. Idrissa Ndiaye day toog këram gii di ñaan muy am. Ku nekk la la Yàlla jagleel rek, moom la ko Yàlla jagleel, moom mooy tiim nit ñi di ñaan.
Moom mooy kan?
Xaw ma ki
Xanaa xam yaa gën a xam turam.
Sëriñ Fallou xam na ni barki Sëñ Fallou, xaw ma ki ngay wax.
Borom Yàlla kese. Yàlla point, amul leneen.
Kan, Moustapha Dramé?
Yaa ko kon xam nga ko.
Yow xam nga danga may tiddal. Man soo ma nee Ablaye Diop Xaas dinaa sawar développé si moom. Ndax nit ku baax la. Soo ma nee sëñ Pape dinaa sawar ndax nit ku baax la. Gis nga kooku, on n'a pas de problème man ak sa waajooju ku baax kooku. Xam nga bala kañ laay mën a tontu question, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Ñu boole ñu plateau comme ni ñu boole woon 2S mu bañ a ñëw. Confrontation. Ñooñ di si wax. Kuñ ci ñemee rek nañ ma boole ak moom confrontation.
Nga def ko lan?
Non, du question def dara. Day toog ma toog. Man ak moom am na fuñ jaar. Billaahi wallaahi wa taala, mu may seetaan.
Fan ngeen jaar?
Non, fi ñu jaar du déggal ma, du ma si sawar a Non, du question.
Da ngeen a xeex yéen ñaar? Wala da ngeen a bokk ku ngeen doon ñaanal nga am ndam ci kawam?
Bëri na, bëri na, bëri bëri fii, bëri na kii day dem fii du fa gis résultat ñëw si yow. Loolu bëri na parce que ku nekk maanaam Yàlla suñ borom fa mu koy sottalee rek tuddagu ko. Des fois nga gis nit ñëw naan sëñ Idrissa dem naa fii, man ne ko déedéet, bul tudd nit kenn di ko wax leen, Yàlla moo leen jubóolewul. Man mii tamit mun naa la ñaanal du sotti. Ñaan du loo xam ne da ngay ñaanal nit ki rek mu sotti. Tey borom daraja yaa ngi fi di ñaanalaate, dañuy échec.
Mais yéen nag bari na ñoo Non, mais Idi, yow am na ay message yu sëriñ yoo xamante ne mu ngi sa téléphone bi.
Non, bul na yéen man. Waaw.
Ñu ne la diw mi daf maa dóor lekk sama xaalis ba léegi ñëwul.
Waaw, dëgg la.
Te niñ koy defee ci yow mi noonu lañ koy defee ci beneen sëriñ.
Waaye Yàlla nee na.
Yéen ñëpp seen message mu ngi demante.
Non, man sama message dem, déglu ma, non, man sama message demul fenn ndax lekkuma alalu jàmbur. Je pèse bien mes mots.
Ah, ban sëriñ moo ci yor audio Idrissa Ndiaye fu mu lekk xaalisu kenn mu ñëw indi ko teg?
Ku ko génne rek ay audio gi fii, man moom lekkuma dara. Ok, man li may wax c'est clair.
Génnee rek.
Man damay liggéey, samay téléphone changé wu ma numéro. Numéro yi jiili ba nga ñëwee ba tey numéro yi laa yor. Sama numéro bi ma yor Gambie moom laa yor, bañ naa ko ba dañ ma ko identifier.
Kër ga may nekk Gambie fa laay nekk chaque instant. Comprends nga? Yàlla nag des fois mu boole la ak nit nga ñaanal ko, résultat bañ a am. Mais nit ñi duñ ko gisee noonu. Nekkul chaque jour résultat day am. Des fois nga ñaan résultat am, des fois nga ñaan résultat bañ a am. Ak ñi nekk bitim réew, des fois da nga leen di ñaanal tamit, dañuy yàqamtee jot seeni bagage, ñu foog ni des fois yow da ngay doo am seen jot. Déedéet, du ma boole ko kenn, du ma filtrer kenn, du ma wax kenn wax ju ñaaw, doo ma envoyé xaalis, dootoo ma déggati, déedéet.
Kon kay Idi munoo joni joni bi ñuy wax. Jege na wóor na.
Gis nga, jege la wóor na gaaw na. Xam nga kan moo ko yor? Kii tiim ñu.
Ah mais yéen tamit da ngeen di wax soxla bu ngeen bëgg a faj.
Xam nga àdduna soo si nekkee. Àdduna soo si nekkee, waroo jël place Yàlla toog ci. Nit kuy toog place Yàlla rek, xamal ni kooku dafa ànd ak seytaane. Te man ànduma ak seytaane, te lépp lu may def su Yàlla suñu borom laa ciy jiital. Amul leneen loo xam ne maa ngi koy def loo xam ne neexul suñu borom. Mais li ma la mën a xamal ba xamal la ko, client bu jëflanteeg man dal nga teey, muy Europe muy fépp, di nga si am satisfaction.
Ki aay moom, sëriñ bi gën a aay moom, boo xamante ni moom dafay assumer ay responsabilités am, ñeme koo koy sant Yàlla. Xam nga sant Yàlla.
Dégg naa ko.
Loo war nga ko xam.
Sa benn émission. Mu ne sëñ Idrissa, ndeysaan, moo gën a tuuti si ñuy liggéey wàllu football si ñu ma xam. Mais li ma xaw a jaaxal mooy ku jug Idrissa ngay wax.
Ah ko yaa tee buzz.
Non, teewuma buzz Yàlla. Non, dafa nag dafa am loo xam ne jili. Yow journaliste nga. Tamit wax dëgg Yàlla sa rôle ngay def. Waaye yow soo musoo toog émission, dugal si YouTube bi nga xool, ku jug Idrissa lay wax.
Waaw.
Ku jug Idrissa lay wax. Te Idrissa mu ngi fi depuis 2011 ba tey. Yàlla def ni émission yi ñuy tudd yëpp, nee naa leen mennum TFM laa toogul def fa émission. Émission yi ñuy tudd yëpp def naa ko. Waaw, kon ku jug ne Idrissa rek, dafa fekk ni Idrissa am na lam yor de. Dafa fekk.
Est-ce que du da ngaa joteeg ñoom ci match? Ñu dóor sa équipe.
Non, dóor non ko.
Am na ñu Man am na ñoo man ñu ne ma, am na ñu ne ma Idrissa Ndiaye bokk naa ak moom, mu yor équipe bi, ma yor équipe bi, ma gagné ko.
Non. Xam nga lu.
Ndax man dama doon def ba mujj gi ku wax football sax man la yii.
Non, combat Balla Gaye, ma jox la exemple. Combat Balla Gaye bi passé laa tasante ak benn sëriñ rek, mu xëcc sama loxo. Eh saa waay, keroog ñoo tasante woon mas Thiès. Ma ne ko ban équipe? Mu ne ma Daaru Salaam ak Arcos. Ma ne ko pourtant yoruma leen. Mu ne ma gis naa la stade, maa gagné final. Ma ne ko mais yoruma si kenn ñoom ñaar, dama ñëw seetaan si. Maanaam am na ñoo xam ne maanaam ñoom nañ ma seen rek, il suffit ñu gën a def lañ doon def. Loolu da leen gën a yokk jom. Maa gagné Idrissa Ndiaye, ndam la de, ndax maa gagné Idrissa Ndiaye, gagné nga koo xam ne ku naqaree gagné. Yàlla nag defal na ma si football moom, alhamdulilah, tabarkalla, macha Allah. Xanaa man ma bañ a bëgg rek, waaye ma bëgg rek ba jug rek. Ku weddi laajal Tëngéej gee wala Cees gii, ma jug ba bëgg rek, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Ah, balaa nga maa gañe de, di nga wax lu set.
Ñëwal ci sant Yàlla.
Waaw, dégg naa ko mu ne maa gën a tuuti si li xaw ma lan. Comprends nga? Bëgguma di wax si sama moromu sëriñ lu négatif wala leneen ak leneen, waaye képp ku ci nekk looy wax rek, natt ko ni sa bopp rek. Soo ko nattee si sa bopp nga xool, parce que am na wax yoo xam dootuma ko tontooti. Waaw, ku bëgg a yéeg dinaa la may loxo. Waxal Idrissa lu la neex, Idrissa dina la may loxo.
Non, sant Yàlla yéeg na ba pare de, Idi.
Gis nga, dama la wax ñaar nga koy dégg. 2011 ba tey laa la wax jiili. Amul Ndakaaru koy naan Idrissa Ndiaye te xamu ko. Jiili, dëgg moo neex Yàlla tamit.
Dëgg la, askan wi moom ñëpp xam
Thiès soo fi génnee ne Idrissa, ñu ne la Lëg Daawur. Thiès suñu xamee Lëg Daawur, magu Thiès yi xamoon nañ kuy Lëg Daawur de, ndax Xujja Badiane mooy borom Thiès. Suñu xamee Lëg Daawur, Yàlla ak Idrissa Ndiaye mii la.
Mais Idi bi am na fit de. Lëg Daawur yaa ko présenté waa Thiès.
Déggoo ma, suñu xamee Lëg Daawur, su tulu Ndëg Daawur, Thiès gi ñëpp naan Ndëg Daawur, Ndëg Daawur, duñ ne Idrissa. Lëg Daawur, Lëg Daawur, Lëg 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 Lëg. Yàlla ak man la.